بركة الذي الوجود والخدم.
Bi nga xam ne Seydina Jibril wàccee na waxyu bi ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci la nag tàmbali woote ci lislaam. Mu tàmbali woote nag, ki njëkk a gëm mooy Sayyidatuna Xadija ak Abubakar Siddiq, teg ci Ali ibn Abi Talib, Zayd ibn Xaarisa, Ummu Ayman, Usman ibnu Affan, Zubair ibnu Awam, Saad ibnu Abi Waqaas, Abdurahman ibnu Awf, Abdullah ibnu Mas'ud, Ammar ibnu Yaasir. Ñooy ñi njëkk a tàbbi ci lislaam. Mu tàmbali nag di béral woote bi nga xam ne Yàlla wàccee na ci moom aaya fasda bima tu'mar wa'rid anil musrikin. Mu tàmbale ci mbokkam yi gën a jege, di leen xamal lislaam, di leen ci woo. Benn bis nag mu yéeg ba ci doju Safa, woote woote boo xam ne waa Makka ñu bare bari dégg nañ ko. Buñ ko wootee, ñu bare bari ñëw taxaw wër ko. Mu taxaw ci kaw doju Safa, wax leen ne leen: ndax bu ma leen waxoon ne leen am nañu ñuy waaj a dugg dëkk bi di leen songu, ndax dangeen ma gëm? Ñu ne ko: waaw, ah yow de mosuñoo xam ci yow lu dul wax dëgg. Mu ne nag kon bis ni tey maa ngi leen di xamal ne maa ngi leen di moytuloo mbugal mu méttee métti ci képp koo xam ne lii may woote di diine ji ñuy dex diine lislaam nekkoo ci. Bi mu waxee loolu, ku ñuy wax Abu Lahab di baayam bu ndaw moo ko tontu, tontu lu ñagas lool, tontu loo xam ne dëppoowul ak ay teggin, ne ko: xanaa kay du tax, xanaa kay lii taxul nga dajale ñi ci fii di woo. Moo tax baat bam jëfandikoo woon ne ko tabban laka, tuskare ñel na la. Looloo tax Yàlla wàcce saaru tabbat yadaa abi lahabin di tontu Abu Lahab, di ko wax ne loolu mu wax Seydina Muhammad, wax jooju ci moom la jëm.
وليس ينو كرام أحمد من جهل وموت وسمم لم تنو وقد كفاني القمم نفاني الذي أمن وبكم لم ينوي نعم لكم إيجاد كل ممكن وترك لمن كفى.